Faslun arisala al aashira min al fatawa, lettre fukkeel ci fatawa yi. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa ama su'aalu, lettre la boo xam ne dafay tontu ay laaj, indiwul la doon laaj ba ak ka ko laaj ci tàmbalib lettre bi, waaye dana leer ci biir tontu yi. Bismillahi, ci tur Yàlla la ñuy tàmbalee mbooleem sunu wax ak sunu jëf. Arrahmaani, Yàlla mi yërëm mbooleem mbindeef yi ci àddina. Arrahim, Yàlla mi yërëm ña ko soob ci àllaaxira. Wa ama su'aalu, waaye luy jëmmu laaj bi, anil farqi, ci farq, bayna nafsi, ci diggante bakkan, wa roox ak rooxu. Laaj bi ki ko laaj dafay laaj lan mooy li xaajale diggante nafsu ak rooxu, bakkan ak rooxu. Faqad aksara, baril na, al ulamaa, borom xam-xam yi, al mufassirina, yi firi, borom xam-xam yi nga xam ne dañuy faral di firi, ne baril nañu lool lu ñu wax fil xaybi, baril nañu lool fil xaybi, ci xuus fii ci wax ji leeral diggante bi am ci nafsu ak roxu. Waaye nag walam yuxsal min majmuu aqwalihim muqni'un, walam yuxsal, kenn amul, min majmuu aqwalihim, ci boo dajalee seen wax yépp, muqni'un, dara loo xam ne mën na convaincre nit ki, mën na doy nit ki. Wal farqu, xaajale bi nga xam ne am na, baynahuma, ci diggante seen ñoom ñaar, diggante nafs ak ruuxu, xaytu laa farqa, ànd ak nag xaajale moom amul, xaajale amul. Kuy gis xaajaloo ci kennub Yàlla gis na lu amul, ndax xaajaloo amul. Bàyyi ngi tontu li xaajale ci diggante ñaar yi, di wax nag ne waaye na ngeen xam ne xaajale moom amul. Ngeen dégg ca dégg gu gën a rafet ne ana rooxa, naka ruuxu, laahuutiyun, laahuut la. Bu ñu waxee ruuxu moom lu jëm la ci Yàlla, laahuutiyun mbirum Yàlla rek la. Wa nafsa, nafsu moom naasuutiyun, mbiru nit la, mbiru bakkan la, mbiru àdduna la. Wa nafsu, bakkan, xalqiyun, luñ bind la. Wa rooxu, rooxu nag moom amriyun, amr la, mbirum Yàlla la. Kon xalq mbir la, lu boppam la, amr mbirum boppam la. Kon nafsu daal xalqiyun la, rooxu amriyun la. Dana leer ci kanam insha Allah. Wa aalamu nafsi, peyib nafsu, peyib bakkan, huwa moom aalamu dunya, mooy peyib àdduna, wal mulki ak peyib mulku, wa shahaadati ak peyib janoo, wa suurati ak peyib jëmm ji ñu mën a gis, peyib melokaan, wal xalqi ak peyib mbindeef, wa zahiri ak lu feeñ, wal ajsaami ak jëmm yi. Mais lii mooy aalamu nafs. Wa huwa moom aalamu nafs maa mooy loo xam ne yudraku, danañ ko xam, danañ ko jot, bil xawaasi, ci yëguwaay yi, alxams yi nga xam ne juróom la ci kenn ku nekk. Ci juróomi yëguwaay yi ci la ñuy xamee aalamu nafs li ci nekk. Kon lépp luñ mën a xam ci aalamu nafs rek, ci yëguwaay yii di juróom ci lañ ko mën a xamee. Wa hiya moom yooyu yëguwaay di juróom, a samo mooy dégg ak nopp, wal basaru ak gis ak bët, wa sammu ak fóon la fóon mu xeñ, wa zawq ak mos ak lamiñ, wa lamsu ak lamb daj. Yëguwaay yii di yëguwaay juróom ci kenn ku nekk, ci la ñuy yëgee aalamu, ci la ñuy xamee aalamu nafs. Wa aalamu ruuxi, aalamu ruuxu nag, huwa moom aalamul axirati, mooy péyub alaxira, wal malakuuti ak péyub malakuut, wal xaybi ak péyub faddu xayb, wal maana wal amri wal baatini wal arwaaxi. Yii mooy aalamu ruuxu. Kon aalamu ruuxu itam am na ñaata?
Alamul axira, alamul malakut, alamul xaybi, alamul maana, alamul amri wa alamul batini wa alamul arwaaxi. Wa huwa moom nag di alamu rooxu maa mooy loo xam ne yudraku danañ ko jot bil xawaasi ci yëguwaay yi alxamsi yi nga xam ne juróom lañu, albaatinati yi nga xam ne dañoo nëbbu. Yëguwaay yi juróom yi nga xam ne ci lañu mën a yëgee alamu arwaax yooyu mooy xawaasul xamsa baatina. Kon ñoo ngi doon wax ci alamu roox. Wa huwa moom alamu rooxu maa mooy loo xam ne yudraku danañ ko jot bil xawaasi ci yëguwaayu alxamsil baatina, juróomi yëguwaay yi nga xam ne xawaasul xamsul baatina ci la ñuy amee yëg bu jëm ci alamu roox. Kon yëguwaay yi ci doomu aadama 10 la. Juróom yi dafa feeñ, juróom yi dafa nëbb. Juróom yi feeñ ci la ñuy yëgee lépp lu jëm ci aalamu nafsi. Juróom yi nëbb ci la ñuy yëgee lépp lu jëm ci aalamu ruux. Xawaasul xams baatin na nag, wa hiya moom al aqlu mooy xel, wal qalbu wa sirru wal ruuxu wal xafiyu. Juróomi yëf yi ci la ñuy yëgee lu jëm ci aalamu ruux: aqlu, qalbu, sirru, ruuxu, al xafiyu. Xafiyu mooy lu nëbbu. Xafiyu mooy lu sew loo xam ne yegg na ci dayab sew, dayab nëbbu, yegg na ci dayab nëbbu, mbir la ci mbir yi daal. Soo ko doon firi dana ëpp ñu koy wax ñi mu tuddee rek ci arab, ndax dafa làmboo maanaa yu xóot. Wa ila haadayni al aalamayni, lu jëm ci ñaari aalam yii di aalamu nafsi ak aalamu rooxu, ashaara lay junji fi qawlihi jalla sanaauhu, fi qawlihi ci waxam ji nga xam ne moom kan, moom mi nga xam ne jalla màgg na sanaauhu, tagg guñ ko war a tagg, wala sanaauhu kowam gi moom mu màgg mi, wax na ci wax joo xam ne loolu lay junji. Wax ji mooy alaa lahu al xalqu wal amru. Yàlla nee na alaa dëgg, lahu nekkal na ko moom Yàlla, al xalqu xalqu, wal amru ak amru. Soo doon firi baat yi nag ci wolof da nga naan alxalqu mbindeef, wal amru ak mbir, waaye nag làmboo na maanaam mu gën a yaatu, ñu firi ko ci noonu. Yàlla daal nee na mooy ki moom xalqu, mooy ki moom amru. Kon liñ doon wax aaya bi loolu lay tudd. Wa qawluhu ak waxu Yàlla jimu naan wa yasaluunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi. Wa yasaluunaka ñoo ngi lay laaj yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ani ruuxi ci lan mooy ruuxu. Waaye nag qul waxal ña la koy laaj ne leen ar ruuxu ruuxu min amri rabbi bokk na ci amru sama borom, ci mbiru sama borom, ci amru la bokk, te amru Yàlla rekk ko moom. Kon fa yazunnu dana foog al mahjubu mahjub. Mahjub mooy ku ñu yiir ba mënul gis dëgg, ku Yàlla yiir boppam ba xamul lu dul li feeñ rek, te li feeñ it déggul ko, nekkug Yàlla bi Yàlla daal xamu ca dara. Ku xamul ci nekkug Yàlla bi Yàlla dara nag, ku ñu yiir la, nee na kooku dana foog ne anna fi haada naka ci lii nga xam ne doon naa ko wax ifhaamul jawaabi mooy lu lëntal tontu bi. Dana foog ne ndax li ma wax duul tontu, lu nëbbu la, day mel ni li ma wax dafa gën a lënt sax ci moom. Ku xamul dara loolu lay foog. Waaye wa huwa moom lii ma tontu de bayaanun lu wér la, bayaanun lu leeral la, saafin bu sell boo xam ne leeral na leeral gu matale. Faf xam na nga dégg yow mi am xel nag li ma tontu, nga xam ne am na maana. Waqad qaala wax na Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kenn la woon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku Yàlla baaxee ci dégg lool, te yonent seedeel na ko ne bu waxee rek xam-xam la waxe. Moo wax lii bàyyi di indi di ko dëgëralee tontum bii. Ibnu Aadama la Ibnu Abbas wax ne Ibnu Aadama nekk na ci doom aadama nafsun bakkan wa ruuxun ak ruuxu. Ibnu Abbas nee na doom aadama nafsan ci moom ak ruuxu.
Fa nafsu bakkan, kuy wax nag lii ci papa ndax bàyyi la wala Ibnu Abbas la. Fa nafsu bakkan yiye moom alati mooy li nga xam ne bihaa nekk na ci moom alaqlu xol wa tamyiizu ak ràññee. Ci bakkan la ñaar yooyu nekk, xaqlu ak tamyiiz, xaqlu xol wa tamyiiz ak ràññee, loolu ci nafsu la am. Wa rooxu rooxu hiya moom allati mooy li nga xam ne bihaa nekk na ci moom an nafsu bakkan wa taxarruku ak yëngatu. Rooxu ci la nafsu nekk ak yëngatu, taxarruk yëngatu ci rooxu la nekk. Walakin zalika, lakin zalika, waaye nag loolu wallahu a'lam, Yàlla nag moo xam. Fi ruuxu nekk na ci ruuxu alxayawaani yi, lii mu wax ci ruuxu xayawaan yi la nekk, ruuxu xayawaan, ruuxu bàyyi ma la nekk, ruuxu bàyyi ma ci la nekk. Fa ruuxu ruuxu insaaniyun lu aju ci doomu aadama la, ruuxu doomu aadama ko moom. Fa ruuxu ruuxu insaaniyun lu doomu aadama la. Wa xayawaaniyun ba tey it am na boo xam ne xayawaan a ko moom. Rooxu am na bu doomu aadama, am na bu xayawaan. Wa ruuxu ruuxu al insaanu yi bi nga xam ne doomu aadama ko moom, huwa moom xaamilul amaanati mooy ruuxu bi yenu kóllëre borom bi. Amaana bi Yàlla wax ne doon naa ko gaaral asamaan yeeg suuf yi. Inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa hamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahul. Te amaana boobu Yàlla yi tudd ci aaya boobu la wax ne ruuxu doomu aadama rek moo koy yenu, ndax moom mooy xaamilul amaanati, mooy yenu amaana bi, wal maarifati mooy yenu ba tey maarifatu billahi, wal imaani gëm Yàlla itam ruuxu doomu aadama rek moo koy yenu. Te doomu aadama moom boo xam ne Yàlla baaxee na ko yen ko amaana bi, yen ko maarifatu billahi, yen ko gëm Yàlla, wala yàkkuluhoo du ko lekk atraabu suuf, kooku jëmmam suuf du ko lekk. Mboolem jëmm joo xam ne Yàlla baaxee na ko ci yenu amaanaab Yàlla bi rek, boobu jëmm suuf du ko lekk. Ndax suuf liy baaxam luñ ko sulal lu dugg ci biiram rek mu lekk ko ba mu jeex tàkk, waaye boobu jëmm suuf du ko lekk. Li anna Allaha naka Yàlla xaraamal na alal ardi ci suuf an tàkkula mu lekk ajsaadal anbiyaai jëmmu yonent yi, wa siddiqina ak siddiqina yi, wa shuhadaa yi ak shuhadaa yi, Yàlla araamal na ci suuf mu lekk seen yaram. Wa ruuxu ruuxu alxayawaani yi bi nga xam ne xayawaana ko moom nag, laa yaxmilul amaanata moom du yenu amaana. Ruuxu bi doom bi bàyyi ma moom, moom du yenu amaana, du yenu kóllëre rek Yàlla gi Yàlla yi dénk doomu aadama nangu ko yenu moom. Wal maarifata billahi itam ruuxu xayawaan du ko yenu. Wal imaana gëm Yàlla itam ruuxu bàyyi ma du ko yenu. Kon de wa turaabu suuf yàqul dana lekk maxalahu barab bi nga xam ne moo ëmb rooxu boobu te yii du nekk ci moom. Kon mboolem jëmm ju dul jëmm ju mën a yenu loolu rek suuf dana ko lekk. Yal nañu Yàlla may ñun ñu doon ñi nga xam ne sunu jëmm dafa yenu amaana beeg maarifatu beeg imaan bi. Wa ruuxu ruuxu alxayawaaniyu laa yaxmilu al amaana wal maarifa wal imaana wa turaabu yakulu maxalahu. Falxaasilu li am dëgg anna xaqiqata ruuxi dëgg-dëgg ruuxu annahu naka moom ruuxu min amri rabbi bokk na ci sama mbirum borom, min amri rabbi ci amru sama borom la bokk. Wa aalamul amri te péyub amru nag xalqun xalqu la, xalqun xalqu la, min la shay'a mu jógee ci lu dul dara. Aalamul amr xalqun la wala nga ne mbindeef la, min la shay'a bu jógeewul ci dara, mooy lu am te jógeewul ci dara, loolu mooy aalamul amri. Lu am te jógeewul ci dara ndax dafa am rek, loolu mooy aalamul amri. Wa aalamul xalqi, aalamul xalq nag xalqun mbindeef la moo xam ne min shay'in dafa jógee ci dara, kama ashaara ilayhi ni ki nga xam ne noonu lañ ko junjee woon.
Yàlla di wax ne wa maa xalaqa allahu min shay'in, wa maa la nga xam ne xalaqa bind na ko allahu Yàlla, min shay'in mu ngi jógee ci mbir. Kon ñaar yaa ngoogu. Alamul amr mooy lu am te soqeekuwul fenn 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 lu dul ci Yàlla ak Yàlla ji. Alamul xalq mooy lu am te jógee ko ci mbir, ñu mën a xool fa mu jaaree, lii jógee ci lii, lii jógee ci lii, ba mu yegg si ñu xam ne lii ngi ca lee la jógee. Wa awalu ma xalaqa allahu, li nga xam ne moom la Yàlla njëkk a bind, qabla kulli shay'in, njëkk lu mu doon nag, huwa moom rooxu Muhammadin, mooy rooxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salla yal na dolli xiwal allahu Yàlla alayhi ci Muhammad mii, wa sallama tam dolli ko musal. Loolu mooy firib sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen tekki ko nag, tekki bu gën a yaatu noonu. Wa in wajadta, bu fekkee ne fekk nga fi baadil ahadisi, ci lenn ci hadis yonent bi, ne anna awala ma xalaqa, li nga xam ne moom la njëkk a bind allahu Yàlla, malakan, malaaka la, karubiyan, boo xam ne malaaka karubiyan la. Dafa am ci malaaka yu ñuy wax al karubiyiina, mooy yi nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla ci malaaka yi. Di nga jàng ci hadis, hadis bi wax naan li Yàlla njëkk a bind mooy malaaka karubiyiina yi, aw qalaman, wala boog ñu wax ne xalim, xalima gi la Yàlla njëkk a bind, aw nooran, wala ñu wax ne leer la Yàlla njëkk a bind, aw aqlan, wala ñu wax ne xel la Yàlla njëkk a bind, aw duratan, wala wurusu dura la Yàlla njëkk a bind, aw jawharatan, wala nga fekk ci hadis ñuy wax ne Yàlla jawhara la njëkk a bind, ndax li yëpp hadis wax na ko. Waaye yow jamono boo doxee ba fekk hadis wax loolu, fa hiya jooju wax de isharatun dafay junj rek ila roohi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, rooxub yonent bi rek lay junj. Kon bu mu la gëlëmal yow foo ko fekk ci hadis xamal ne rek rooxub yonent bi lay junj, moom lay wax. Fa bi i'tibaari sifaatihi, ci yëg boo xam ne yëg nañ ko, yëg boo xam ne Yàlla yëg na ko melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kowe goo xam ne melokaanu yonent bi kowe na ko, taaddadat wala taaddadat la limu asmaa'uhu ay turam, ci la turu yonent bi bari lool ay tuddin. Wal musamma, waaye nag ki ñuy tudd waahidun kenn la rek. Lu rëy daraja lool day bëri tur lool. Kon nag foo fekkee ci hadis yi ñu tudd yooyu yëpp ne loolu la Yàlla njëkk a bind, la muy tekki rek mooy rooxub yonent bi la, ndax am solo gu mu am solo fi Yàlla moo tax tuddin yi bari. Wa haada lii yakfi dana doy fil jawaabi ci tontu ci li nga ma laaj. Fa takfiika min zaaka al jamaali isharatun, ba wëy wa fam jeexee. Kon lii na la doy ci tontu, yaakaar naa leer na. Lettre bi nag yemu fi, des na leneen lu xaw a yem ni liñ ci jot a jàng, te lépp day tontu laaj bi. Waaye comme ñu ngi ci bisub àjjuma te zikru jumaa jot na, nañ taxawlu fii ba beneen yoon ñu mottali lettre bi. Wasalaam walhamdulillah. Yal nañu Yàlla may ak dégg, yal nañu Yàlla may ak dégg, yal nañu Yàlla may ak dégg ci barkeeb kii tontu yi lettre Mawlana Cheikh Ibrahim bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sant Yàlla mi ñu may ñu fekkeewaat àjjuma tey ji mottali sunu dars bi nga xam ne moo desoon ci lettre fukkeel sawa yi. Waaye na ngeen dégg ne Baay fu mu waxee wa amma rek tontu la ci laaj yi nga xam ne ki muy tontu laajoon na ko ko. Ndax waxoon nañu ama su'aalu anil farqi bayna al nafsi wa ruuxi, ci lañ doon wax li jàlloon lépp. Kon tey danañ gisaat lu war a mat ñetti wa amma, benn bu ci nekk tontu lay doonaat ci li ko ko laajoon doon laaj. Wa amma nafsu, waaye bakkan, wal aqlu ak aqlu, wa ruuxu wa sirru wal qalbu, te waxoon na leen, tuddoon na leen ca lañ jotoon jàng àjjuma jële. Nee na yooyu fi maratibi nabi yi, ñoo ngi ci daraja yonent bi, ñoo ngi ci maratibi yonent bi. An nabi, faqad ajabtu anhu, tontu woon naa ko, bima fiihi muqni'un, ci tontu yin boo xam ne luñ mën a doylooyee ba xam ne tontu ba leeroon na ci, tontu woon naa ko ca noona.
Kon duma ca waxaat, na loola doy. Wa amma fi xaqi arbaabi suluuki, nafsu nag ci àqu ñi nga xam ne ñooy borom sóobu yi, ñi nga xam ne dañoo sóobu ci yoon saa'irina di dox ilallahi jëm ci Yàlla taala mu kawe mi, ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoonu yegg ci péyub Yàlla bi, fa innahum naka ñoom ya'baruuna danañu jéggi ani nafsi ci bakkan, wa yasiluuna ñu yegg ila harimil qalbi ba yegg ci biir xel, biir qalbu. Ci sóobu ci yoonu yegg ci Yàlla, kooka bakkan dana jaar ci jaaruwaayam ba mujj romb nafs bi nga xam ne Alquran xamaloon nañu ne la amaaratun bisuu'i, mu romb loola dal di yegg ci qalbu. Kon darajaam gën na faa kowe lool. Waaye dana demaat it rombaat xarimul qalbi, wa ya'baruuna ñu jéggi anil qalbi ci qalbu, wa yasiluuna ñu yegg ila xarimi ruux yi ba yegg ci biir ruuxu. Kon ñoo ngay yéeg ay maqaama. Wa ya'baruuna danañu jéggiwaat itam ani ruuxu ci ruuxu, wa yasiluuna ñu yegg ila alami sirri ba ci péeyub sirru. Kon kii dox di dem ci Yàlla dana romb yii yëpp. Wa ya'baruuna ñu jéggi itam an alami sirri ci péeyub sirru, wa yasiluuna ñu yegg ila alamil xafi yi ba ci alam xafi yi. Te tuddoon nañu yooyu yëpp. Kon ki tegu ci yoonu yegg ci Yàlla, balaa muy yegg ci Yàlla fokk mu jaar ci jaaruwaay yi yëpp. Wa ya'baruuna ñu jéggi anil xafi yi ci alamul xafi yi, wa yasiluuna ñu yegg ila saahilil xaqiqati ca tefesu xaqiqa. Xaqiqa sori na lool fu mu nekk, du sori barab nag, ndax Yàlla moo gën a jege kenn ku nekk bu mu xolam. Kon yoon ba ñuy jaar ba yegg ci Yàlla yi yëpp ñu wax ne ay jaaruwaay la ci, lu sori lool la, waaye lu jege lool la. Jege na ci ñu Yàlla baaxe këf leen ñu jaar ci jaaruwaay yi ba yegg ca yegguwaay ba nga xam ne Yàlla nee na wa anna ila rabbika al muntaha, Yàlla mooy yemuwaayu mboolem ku jóg, mooy terminus mboolem départ yi. Kon ñu Yàlla baaxee danañ yegg ci lii par benn, di yegg ba yegg ci tefesug xaqiqa nag. Bu yeggee ci tefesug xaqiqa, wa ya'nuuna ñu sonn, ñu def an ananiyatil wujudi ci nekku nekk gi, ci kenn nekkin bi. Ananiya mooy kuy yëg nekkam di kenn. Ananiyatul wujudi bu fekkee dem nañ ba yegg ci tefesug xaqiqa, dañuy mujj dund yëg ne ñoom seen nekk gi rek mooy nekk. Ñu ne man, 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 mu mel ni kuy wax naan laa ilaha illa ana, di joxoñ nekkug Yàlla ci boppam. Fekk bu boobaa kat la ko may loola dafa dund Yàlla wax ne maa leen gën a jege seeni buumu xol. Te yegg ca foofa Yàlla baaxe ko ci loolu, dafay dund anaaniyatul wujud. Wa yaqriquuna ñu lab fi lujatil xaqiqati ci biir duusi xaqiqa. Ku yegg ci foofu anaaniyatul wujud dafay mujj di lab ci ay duusu xaqiqa. Isaa kuusifu bu fekkee wuññil nañu leen bi huwiyatil xaqi ci nekkug Yàlla taala mu kaw mi, fa yaarifuuna bu boobaa dinañu xam allah Yàlla, ñu xamee ko billahi ci Yàlla. Ci Yàlla baaxe mu jéggi maqaama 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 ci yooyu ñu tudd, dem ba yegg ci seede nekkug Yàlla ci seenu nekk, ba lab ci biir duusi xaqiqa, Yàlla uññul leen nekkam moom Yàlla di Yàlla, ñu dal di xam Yàlla ci Yàlla. Wa billahi ci Yàlla taala mu koy moomu ak tawfiiqu la ak dëppale bu nekkee ba jaam mën a yegg ci biir maqaama. Kon yal nañu Yàlla may tawfiq. Wa amma tawakkulu, kon ñu déggaat ne beneen amma ñëw na, jeexal na lam doon wax ci nafsu ci àqu ñi nga xam ne dañoo sóobu ci yoonu yegg ci Yàlla. Léegi nag mu ngi tontuwaat lu ko ki ko doon laaj laajaat bu tawakkul.
Wa amma tawakkulu, waaye tawakkul, fa huwa moom al i'timaadu mooy sukkandiku alallahi ci Yàlla taala mu koy mi, mutayaqinan di ku wóolu ne an laa daara amul kenn ku mën a lore wala nafia amul kenn ku mën a jëriñ siwaahu ku dul Yàlla. Kon wàkkirlu bi nga laaj lan mooy tawakkul, tawakkul mooy nga wéeru ci Yàlla mu koy mi, wóolu, ñeme taxaw taxawaay bu dëgër, xam ne kenn nekk fi ku mën a lor wala ku mën a jëriñ ku dul Yàlla. Loolu mooy tawakkul. Walahu am na nag maqaamaatun ay maqaama, tawakkul am na ay maqaama, kenn ku nekk ak nam gisee tawakkul. Ci yonent yi nga xam ne ñoo ulul azmi yegg ci gëm Yàlla ak wàkkirlu ci Yàlla ba tax ñu nekk ulul azmi mina rusul di juróom, ma ne foofa yegg fa yombul, waaye teewul kenn ku nekk rek ak fam toll. Xam ngeen ne Nooxun ci ulul azmi la bokk, ku mosul gis luy bato, mu ñemee daaj ay bant, àddina lépp di géej, mu wóolu Yàlla ne bu duggee ci biir bantam yooyu ak képp ku ko ci fekk si rek da ngeen mucc ca lab ga. Gannaaw bi mu xeexee ak aw nitam la mu xeex ci ay at yu bari, Yàlla di wax ne woote na 1000 at yu manqué 50, ma ne mu nekk ca loola ba yëg ne ñooñu weddi nañu, weddi nañu, mu tànn ña ko gëm ànd ak ñoom ca bant yooyee ca géej googa, xamul fenn fu mu war a teeru ndax àddina lépp ndox la. Kooku wóoloo Yàlla ca noona ba ne ku ànd ak man da nga mucc ci lab gi. Booba wàkkirlu wàkkir la boo xam ne du ñëpp ci yegg. Moom Nooxun looloo ko may mu bokk ci ulul azmi min rusul. Ngeen seet yonent Yàlla Ibrahima moom itam jamono bi mu jamono wante ak Namrud, buurub jamonoom bi yëlif lépp, amul frontière ak kenn. Kan nangoo bébbi wante buur booba te xam ne bu joteeg moom it amul fenn fu mu mën a dem, ñu ne réew mii lay làqutu ji ndax kookaay yilif lépp. Mu nangoo xeex ak moom ca lam xeex ak moom ba not leen, ba ñoom it ñu yëg ne kii war nañ koo lor ba taalal ko safara sañ ko taalal, mu nangoo gëm la mu gëm, weddiwul Yàlla. Mu ñu jël ko bëgg ko sànni ca biir safara soosa ñu ko taalal, mu def ak gëm yàllaam ga mu defal ba ñu sànni ko ci safara sa, ba Yàlla naan yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Ma ne gëm googa ak wàkkirlu booba yegg ci yombul. Ibrahima looloo ko boole ci ulul azmi mina rusul. Ngeen seet yonent Yàlla Muusa alayhi salaam fi mu jaar ak Firawna mu mbëri moomu, Firawna kàccoor boobu, Firawna mi doon woote ne moom moo Yàlla. Fi Muusa jaar ak moom ba Yàlla labal Firawna ak nitam ñi ca géej ga, moom Muusa mu raw. Ma ne géej gu mel noona ku Yàlla wax ne ko dóoral sa yat bi, mu dóor yat wa, ndax ba muy laata yegg ci géej gi Yàlla xamal na ko ne ko ñoom la topp waaye duñ la jot. Sa yat bi dóor ko ci géej gi rek di nga jàll yaag mboolem ñi la topp. Wóolu googa mu wóolu Yàlla dóor géej ga ba géej ga xàllu, mu mën faa jaar ak aw nitam ba raw. Wóolu googu mu wóolu Yàlla ba xeex ak kooku ba mu lab, mu des ak ñoñam, néew na ku mën a yegg foofu ci gëm ak wàkkirlu ci Yàlla. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam, kon kooku di yonent Yàlla Moussa, looloo ko boole ci ulul azmi mina rusul. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam fi mu jaar ak banu Israil, jaaruwaay la boo xam ne doy na waar. Xeex nañ ko ci anam yu nekk ba ñu pendre ko, jëm ci loxo bi ak loxo bi pont. Ni ngeen gisee ñoom ñi def croix, croix melokaanu ku ñu tàllal ay loxoom la, téenal boppam mu taxaw, tàllal ay tànkam. Loolu mooy croix. Yonent Yàlla Isa la ñu fay melal ne noonu lañ ko defoon. Kon moom mi nangoo xeex ak aw nitam ci woo leen ci Yàlla, ñu bañ, mu def ca ngëmam di wóolu boromam di wàkkirlu ci moom ba ñu def ko loolu ci ñoom la ñu wax. Te Yàlla moom Alxuraan dàq na ne loolu amul, daf leen niiraleel jëmm waaye du moom lañ ko def, moom yëgal na ko mu fekk ko ci kaw. Bu neexoon it, bu ko neexoon it mu ne ci suuf, ndax nam nekkee ca kaw la nekkee ci suuf, waaye ca kaw la Yàlla wax. Kon ma ne kooku looloo ko boole ci ulul azmi mina rusul. Ñoom ñëpp fiñ jaar ci coono, ci xeex ak seeni nit ba Yàlla musal leen ci gëm ak wàkkirlu ba ñu gëm Yàlla wàkkirlu ko ci moom, Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar na fu ko raw ak Quraysh, Yàlla musal ko ba gis ngeen wooteem bi mu ngi daj goxi àddina bi yépp, te àddina du tukki mukk lu dul daj na sëpp. Kon moom itam nii mu def ak ñoom, wóolu bi mu wóolu Yàlla, xam ne ku ànd ak Yàlla yow la sa wootey def. Alxaq mooy dëgg te mooy Yàlla. Yàlla ne jaa alxaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Dëgg googu di dëggug Yàlla, képp ku ci nekk xam ne yaa ngi ci nekk, na nga ñeme, na nga wóolu te xam ne Yàllaa ngi ànd ak yow. Yonent yii di juróom di ulul azmi mina rusul, doole jii ñu am la leen ko may mooy wóolu Yàlla, wàkkirlu ci moom. Kon nag Bàyyi nee na tawakkul dafa am ay maqaamaat. Lii laa leen ci junj, waaye ku góorgóorlu rek wàkkirlu ci Yàlla, lépp loo yóotu di nga ko jot ci sag wàkkirlu, lépp loo ragal di nga ci mucc ci sag wàkkirlu, ndax yaa ngi ànd ak Yàlla, te ku ànd ak Yàlla yaay not lu mu mënta doon ci mboolem jamono ak barab. Kon nag tawakkul am na solo. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu dinañ koy wirda, baax na lool, waaye mbir ma dëgg-dëgg mooy nanga ko dund. Boo ko dundee boole koog di ko wax, wax yi dina la gën a saxal ci dundin ba. Kon nag Bàyyi nee na wa amma tawakkulu fa huwa moom al i'timaadu ala Allahi taala mutayaqinan an la daara wala nafia siwaahu. Waaye nag walahu am na maqaamaatun ay maqaama. Fa huwa moom fi xaqil aamati, tawakkul ci xaqu aam yi, qat'un anil asbaabi siqatan bil musabbib. Wàkkirlu ci aam yi, aam buñ ko waxee mooy maas bi, nit ñi ñëpp boo leen jëlee, ñi ci ëpp nañu gisee ne loolu mooy wàkkirlu. Bàyyi nee na mooy ñu dal di gis ne yii am na, nii la amee, ñu xam sabab yi, waaye nag dal di wóolu ki nga xam ne mooy kiy sababal mbir yi, ñu wóolu ko. Nee na loolu mooy tawakkul ci xaqu aam yi. Wa fi xaqil xaasati, ci xaqu xaas yi nag, ci ñooñ xaas, tawakkul mooy lan ci ñoom? Mooy qatu taalluqil asbaabi bil musabbib, mooy li nga xam ne mooy asbaab yi nga delloo ko ci ki nga xam ne mooy sababal, mooy amal. Ci xaqu xaas yi mooy delloowaat sabab yi ci kiy sababal. Wa fi xaqi xaasatil xaasa, ci xaqu ñooñ jagle yi, mooy xatu taalluqi bima siwa Allahi taala, mooy lépp lu ñuy aj ci ne lii lii la jógee, ci léeg lii la jógee ba tax mu jur léeg lii, da ngay dàq loola lépp, doo gis sabab, doo gis lenn lu dul ne Yàlla rek a fi nekk, moo amal lépp lu am. Ci ñooñ xaas loolu mooy tawakkul. Wa amal farqu, li nga xam ne mooy xaajale nag bayna taslimi wa tafwid. Kon laajaat na bàyyi lan mooy farq bi am diggante taslim ak tafwid. Ñaari baat la. Tafwid, taslim mooy jébbale, tafwid ba tey mooy jébbale, mooy nga jël li nga moom lépp jox ko ki nga xam ne moom nga janool. Buy nit koo xam ne nit lay jëflanteel, ne jébbal naa ko lii, tafwid wala taslim mooy jox na ko ko. Bu Yàlla la koo koy jëflanteel ba ne moom la def taslim wala tafwid, ba tey maanaam mi benn la. Waaye fa tafwidu, tafwid mooy bëbbal. Xam nga baatu faydu ak tafwid bi yëpp benn la. Mu ne fa tafwidu qabla nuzulil qadaai fa saahibuhu la ixtiyaara lahu. Tafwid, jël sag nekk ak sag mën ak sag lépp jox ko Yàlla. Nee na tafwid boobu mooy qabla nuzulil qadaai, njëkk dogal yi am, nga jël lépp delloo ko Yàlla. Nee na fa saahibuhu, borom melokaan boobu defee tafwid noonu ci Yàlla, laa ixtiyaara lahu, amul benn tànn bu muy tànn ci nekkul lenn, moom jébbal na lépp boromam njëkk dara di am. Wa taslimu, taslim nag moom baada nusulil qadaa ci gannaaw wàccu dogal bi ci lay nekk. Li am am na ba pare, nga yëg ne mënatoo ci dara, nga jébbal ko Yàlla, jébbalu Yàlla, jébbal nekkuk loola Yàlla, loolu mooy taslim. Wa huwa moom taslim man farra mooy ku daw min ixtiyaarihi ci tànn dara,
Baada nuzulihi, gannaaw wàccug dara, gannaaw wàccug mbir nga jéem caa amat dara looy tànn, nii laa ko bëggee, naa laa ko bëggee, nee na da ngay dàq loola yépp. Wa raddahu, mu delloo mbir yooyu yépp ilallahi, ci Yàlla. Loolu mooy taslim. Gannaaw bu mbir yi nekkee seen nekk, nga xam ne munoo ca dara, nga delloowaat lépp Yàlla, loolu mooy taslim. Tafwid nag mooy njëkk amuk mbir yi, nga yëg ne kenn nekk fi mën a amal, nga delloo lépp Yàlla, loolu mooy tafwid. Kon nag wa tafwidu, tafwid ala moo gën a kowe daraja. Kon fafham, na nga dégg lii ma la tontu. Kon tafwid ku ko mën a def? Aarif billahi xanaa. Taslim ku koy def xanaa mooy kon am bi ci def yëg ak nekkam, doga yëg nekku Yàlla, kooku taslim lay def. Wa amma mahabbatullahi taala li abdihi, laaj bi nga laajit lan mooy mbëggeelug Yàlla gu muy bëgg jaamam. Fa iradatuhu, bëggam moom Yàlla, lahu ci jaam bi, xayra dunya, mu bëggal ko jàmmu àddina, wal axirati ak alaxira. Loolu la, loolu la mbëggug Yàlla jaam bi, mooy namm gi Yàlla nammal jaam bi jàmmu àddina ak alaxira. Wa mahabbatuhu, bëggam Yàlla nag moom, fi amati xalq yi, nga xam ne bëgg na ko mbooleem mbindeefam yi, mujaradu iradati ijadin, mooy amal gi nga xam ne amal na leen ko rek. Kon da ngay gis ne Yàlla nammeelam ci jaam yi, mbëggeelam ci mbindeefam yi, ñaari xeet la: mbëggeel gu mu bëggal jaam ak yiw àddina ak àllaxira, ak mbëggeel goo xam ne gi daf koo bëgg ñëpp ci bëgg amal leen rek ñu nekk seenu nekk. Xam nga wuute na. Yàlla bëgg na amal jaam yi, amal na leen, nekk nañu. Waaye bëgg gi muy bëggaatal nag jaamam ba ko soob jàmm àddina ak àllaaxira, loola leneen la. Ka laajoon lii la laaj bàyyi, lii la ko bàyyi tontu, ngeen dégg ci seenu dégg yéen itam lan mooy tafwid ak lan mooy taslim. Wa bi haada, ci bii tontu saxa lay wéree maa qaala cheikhu, li nga xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane wax na ko fi mahabbatil kufaari, ci mbëggeelu yéefar yi. Cheikh Ahmad Tidiane wax na ci ni Yàlla bëggee yéefar yi. Xam nga Yàlla bañul yéefar yi, Yàlla bu bañee rek du amal. Kon Yàlla bañul yéefar yi. Cheikh Ahmad Tidiane nag wax na ca, waaye fa maanaahu, maanaa wax ji Yàlla bëgg yéefar yi, iraadatuhu, mooy bëgg gi nga xam ne bëgg na ko moom Yàlla taala mu koy ne li wujudihim, ci amal leen rek. Bëgg gi leen bëgg amal mooy bëgg gi leen bëgg, ndax bu leen bëgg leen du leen amal. Waaye nag bokkul ak mbëggeel gi nga xam ne daf leen koy bëggal nag jàmm àddina ak àllaaxira. Yàlla bëggalul yéefar yi jàmmi àddina ak àllaaxira, bëgg na leen amal, amal na leen rek. Kon ñun bëggal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira mooy ñi mu bëgg ba yónnee ci ñoom yónent, ñu gëm yónent booba, topp ndigalam, bàyyi tereem, ñooñu lay jox ak jàmmi àddina ak àllaaxira. Wa ilayhi, ci loolu yu ci lay junjee xadiisu waxu yónent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa, al xadis ba fa xadis ba yem. Bàyyi nee na wax jooju la xadiisu yonent bi junj. Yonent dafa ne, xadiisul bi nag duñ ko wax xadiisul qudsi yi la, Yàlla wax ci làmmiñu yonent ci lu dul Jibril jaar ci diggante ba. Yàlla dafa ne kuntu, nekkoon naa, kanzan, di koom, lam u'raf, kenn xamuma, fa ahbabtu, ma bëgg, an u'rafa, ñu xam ma. La mottali xadis ba mooy fa xalaqtu, ma bind, xalxan, am mbindeef, fa taaraftu biya, ma xamloo ca moom, fa bihi taarifoo ni, ci moom mbindeef moom nag ngeen may xamee. Lii la Yàlla wax. Kon xadis boobu loolu lay junji. Bind na, nekk nag nekkam, mbindeef ñi mu bind nag pour ñu xamee ko ci, ka ko cee xamee kooka mooy ka Yàlla bëgg mbëggal ga mu jagleel jaamam. Wa ama rida, rida bi nga xam ne laaj nga ko nag, fa diddu soxti, mooy safaanub yëg yi. Rida bu ñu ko waxee mooy Yàlla gërëm, safaanub rida nag mooy soxtu, bu ñu ko waxee mooy yëg yi. Yëg yi lan mooy yëg yi?
Ñàkk gërëm, gërëm xam nañu ko, kon ñàkk gërëm mooy safaanu gërëm. Wallahu Yàlla taala kowe na, zaatuhu jëmmam ji raadiyatun lu gërëm la, mutlaxatan gërëm mande lu matale. Yàlla zaatum dafa gërëm minal azali, ngërëm lu tàmbalee ci azal ilal abadi ba yem ci abad abad. Yàlla jëmmam ji dafa gërëm, jëmm Yàlla ji dafa gërëm ngërmande loo xam ne ci azal la tàmbalee ba dem ci abad. Bu Yàlla gërëmuloon rek du nekkal li mu nekkal, kon ci gërëm la nekkalee lépp lu nekk. Waaye wa bin nazri ilal wujudil majazi, bu fekkee dañoo seet nag ci seetin boo xam ne dañuy gis nekk gi nga xam ne wujud, nekk gi nga xam ne majaaz la. Waxoon nañ ca lettre ya jiitu lan mooy majaaz, mooy lii am na déggin ba nga xam ne moom lañ cay dégg bu gën a xóot, loola mooy dégginu majaaz. Ñu ne taw, taw luñ ci xam wàccuk ndox ci asamaan, waaye buñ nee tawit ba tey dinañ dégg ne mooy yërmande Yàlla buy wàcc ci jaam yi. Kon déggin boobu ñu déggee ci taw ne mooy yërmande Yàlla, dégginu majaaz la. Kon majaaz loolu lay tekki, waxtaanoon nañu ci. Kon nekkuk nekk gi, nekkuk àdduna bi ci alamul majaaz moom la Yàllay wax ne, qaala taala, Yàlla wax na ni wala yarda li ibadihi al kufra, Yàlla du gërëm ci jaamam yi ñu nekk di yéefar. Kon baatu ngërmande ngoogu Yàlla dugal na ko ci aaya bi. Yàlla du gërëm ci jaamam yi ñu nekk di yéefar. Gërëm na pour amal leen, loolaa tax ñu nekk, waaye nag gërëmul ci ñoom ñu nekk di yéefar. Aaya boobu Yàlla dafa wax ne in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum, bu fekkee ni da ngeen weddi Yàlla, yéen yéefar yi, Yàlla moom ku doylu la wëlis leen. Seenu weddi Yàlla wàññiwul Yàlla dara. Wala yarda li ibadihi al kufra, Yàlla du gërëm ci jaamam yi nag ñu yéefar weddi ko moom Yàlla. Waaye wa in tashkuru, bu fekkee ne gërëm ngeen Yàlla, bu fekkee ne sant ngeen Yàlla ci seenu nekk ba tax ngeen topp Yàlla ci lim bëgg, ngeen bàyyi la mu aaye, kon de bu boobaa yarda lakum, ci la leen di gërëmee. Kon nag ngeen déggee ci aaya boobu tontu laaj ba. Yàlla amal na ñëpp ci coobareem ca azal ba abad, jëmmam ji moom Yàlla jëmmu gërëm la. Waaye bu ñu seetee ci alamul majaas yi dinañ gis ne gërëm na ci jaamam yi ñu nekk di jaamam te bañ ko weddi, gërëmul mukk ñu nekk di yéefar. Ma min daabatin illa huwa aaxisun bi naasiyatiha, beneen aaya la bu Yàlla di wax ne ma min daaba, amul benn aji yukkat, benn nekkinu nekk, ab rab la wala nit la wala dara loo xam ne nekk na, amul dara lu nekk illa huwa, lu dul ne moom Yàlla aaxisun mooy ki téye bi naasiyatiha, ca liñ naan ca mbarga naasiya. Bu fekkee ne nit gis nañu kawaram nii ci jëam, naasiya la, wala boog jàpp nit daal mboolem fuñ ko mën a jàpp ba muy jàpp waaye ci moom Yàlla mooy ka jàpp ca foofa. Jàpp nekkuk nekk nit ki nekkam lu ko nekk loo am na ay jaaruwaay, lekk naan la ñu xam ne mooy dundloo kuy dund. Kon kuy lekk di naan Yàllaa ko téye ba mën ko jox ca téewin bu rafet ba mu ko téye la muy lekk ak la muy naan ba mën a dund. Kon aaya boobu day tekki ne Yàlla dafa gërëm nekk lépp lu nekk, moo tax muy dundal lépp ba ñu mën a nekk seenu nekk. Bu gërëmuloon rek du nekkal. Kon ci wàllu googu gis nañ ne dafa gërëm. Wallahu Yàlla xalaqakum wa ma taamaluuna, Yàlla bind na leen. Mu ngi wax ci beneen aaya ci suuratu Saafaat ne Yàlla moo leen bind ak lépp lu ngeen di def. Lii la ci indi ci aaya ba, waaye waxu yonent Yàlla Ibrahima la ak aw nitam. Yonent Yàlla Ibrahima ba mu fexele Yàllaay Namruus ak aw nitam ba pexe ma sotti, ba mu def la mu def ci Yàlla ya, ba ñu dajee seen daje ya, ba mu toroxal leen ca lay yu wër, ba ñu xam ne ndekete lañ doon jaamu ay mbindeef yu ñu bind ñoom, ndax mënuñu wax. Ca la leen Ibrahima tontu woon ne leen yéen Yàlla leen bind ak lépp lu ngeen di def, ba yi ngeen taxawal ne mooy seen Yàlla, Yàllaa ko bind. Wallahu Yàlla xalaqakum moo leen bind, wa ma taamaluuna ak lépp lu ngeen di def. Kon Yàlla mooma moo jara gëm, moo jara topp, moo jara jaamu. Fa huwa moom Yàlla fil azali ci azal raadin ku gërëm la, Yàlla ku gërëm la ci azal.
Wa fi waqti suduril maasiyati, ci waxtu wi ñuy amalee nag mooy Yàlla, minal abdi, ci jaam, saaxitun, Yàlla ku yëj ku bañ la, Yàlla ku bañ la jaam bi di ko moy. Kon Yàlla dafa amal jaam yi ñoom ñëpp ñu nekk seenu nekk ci ngërëm bu mu gërëm ñu nekk. Waaye waxtu wa jaam bay defee mooy Yàlla nag, waxtu woowu de Yàlla gërëmatul jaam ba, ndax la muy jëf la gërëmul, moo taxit kon day wàcc wàcc waayam.
Wa fil azali, ci azal, muhibun, ku bëgg la moom Yàlla. Wa fi waqtil kufri, ci waxtu weddig jaam bi nag, mubxidun, ku bañ la moom Yàlla loolu. Wa aduwun, te noon la itam ci ki nga xam ne mooy def loolu. Qaala, wax na taala, Yàlla mu koy ni fa inna Allaha aduwun lil kafirin, Yàlla nee na moom noon la ci yéefar yi, Yàlla mooy noonu yéefar yi. Fa bi haada, ci lii, taalamu, ngay xamee ne anna Allaha, naka Yàlla, muhibun, ku bëgg la, wa mubxidun, kuy bañ la, wa waliyun, te day méngoo jaam, wa aduwun, te day nekk noonu jaam itam noonu waay, wa raadin, kuy gërëm la, wa saaxitun, waaye kuy bañ la itam, wa yufsidu, ku yàq la it moom Yàlla. Wala yuhibul fasaada, te moom bëggul yàq. Yàlla dafa yàq te Yàlla bëggul yàq. Yëpp melokaan Yàlla la: muhibun, mubqidun, wa waliyun, wa aduwun, wa raadin, wa saaxitun, wa yufsidu, wala yuhibul fasaada. Fa in shaahatna, bu fekkee ne janoo nañu, fi afaalihi, ci jëfam yi moom Yàlla, ñu janoog moom, maa loo xam ne yusbihu, dafay nuru, alfasaada, ne yàq la, fa huwa, moom loolu di nuru ne yàq la, islaahun, ak yéwénal la, fi nafsil amri, ci benn mbir moomu ñu gis ne yàq la ca, yéwénal la ca. Waaw, Yàlla buy def lu ñu wax ne dafay nuru ne dafay yàq, yàqul de, loola defar la, defar la. Subhaanahu, tudd na ak sellam, mooy sil jalaali, boromu màgg, wal ikraami, ak boromu tedd nga, kooku du yàq mukk. Kon ci gisinu ñenn lay nuroo ne yàq la, waaye yàqul, day defar. Ndax léeg-léeg am ay mbir di ñëwal jaam, bu amul ak muñ rek dana dàq loola, foog ne ndax bu yegsee léppam yàqu, fekk déedéet, bu muñee rek jàmm rek lay jur. Ndax baadal usri yusru, fa yaj'alu llahu baadal usri yusru. Lay ñëw di lu baax, duñ ko ëmbee mukk la nga xam ne mooy la gën a gën a gën, dañ koy ëmbee lu yées. Bu yegg si nag ak lañ ko ëmbee mu ñaaw, bu mu tax mukk nga dàq ko foog ne ndax lépp dafa ñaaw. Nangul mu yegg si rek, bu yëndeekoo lu baax rek lay nekk ci biir. Kon muñ mooy jur lu baax. Ah waaw, gis nga ko, tegtal la ca, tegtal la ca. Kon jaam bi daal nay muñ. Yàlla dafa mel ni ku yàq ci lenn ci mbir yi, waaye yàqul. Yàlla du yàq, ndax buggul yàq, Yàlla day defar. Kon nag ab jaamub Yàlla, lépp lu ko ñëwal rek na gërëm Yàlla ca loola. Loolu lañu yonent ci jàngal, nee na ab jullit lépp lu ko dal, donte dëgg bu ko jam la sax, yiw la bu ko yegsil. Kon nañu xam yooyu wax te nañ ko dund. Wa in wajadtu faraaxan, bu fekkoon nag man bàyyi am naa benn widd, am naa waxtu wu gën a yaatu, kon de sa ubayinu lakka, danaa la biralal, danaa la leeralal, bayaanan, ak leeralin, saafiyan, bu gën a sell lool ci yi nga ma laaj yépp, ma tontu la ci lii. Bi xawlillaahi, ci coobare Yàlla, ci kàttanu Yàlla laa la koy tontu, wa quwwati, ak dooleem. Su ma amoon waxtu danaa la tontu tontu bu gën a yaatu bii ak a leer ak ñun nag. Kon kii mooy Baay, mooy tontu laaj yi di ko ñëwal ci mboolem jamono ak barab, tontu yi ñu leer lool. Te lu ñu la luñ ko laaj mu bind, muy tontu boo xam ne dafay def jamono yépp nekkal mboolem koo xam ne yittewoo nga xam. Gis ngeen téere yii du caaxaan, nañ koy fonk, ndax laaj yii ñuy tontu fii mën na am lu nu mel danañu gaar ci suñ dund. Bu fekkee denc nañ maanaa yi, fu ñu toll mu ñuy jëriñ. Kon yenuñ ci Yàlla jëriñ. Wasalaamu, lettre bi yem fii. Wa kataba, te bind bi lettre Ibrahima doon na Alaaji Abdullahi Tijaani yi, mu ngi ko bindee bi Koosi, ci dëkkam buñ naan Koosi, daxwata yawmi sabti, ci yoor yooru bisub samedi, li 13 xalat min rajab, ci 13 fan ci weeru rajab, muy weer wi nga xam ne ci la juddu moom Baay, sanata 1351, atum 1351 ci gàddaay bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi muy bind bi lettre mu ngi war a am 29 at jëm 30 at.
Fa awwalul maqaamaati, njëlbeenu maqaama yi, at tawakkul, suma taslim, suma tafwid. Gannaaw bu lettre bi jeexee, indiwaat na lii nag ci mujjug lettre bi, ne maqaama yi bi ci njëkk mooy wàkkeerlu ci Yàlla, ba ca topp mooy taslim, te waxoon nañ luy taslim, ba ca toppaat mooy tafwid. Kon bii lettre ñu doon jàng àjjuma jële, lii mooy mottali dinañ ci Yàlla may dégg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.